Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen naafila guddik tey di dëppook dimanche 9 mai 2021. Sëriñ bi dafa wax ni guddik 27 ga, ku ca julli 12 rakka, bu ci ne faatixa benn yoon ak inna anzalnaahu ba saar wa jeex 10 yoon, ne loolu ku ko def des na ko bindal tuyaaba ju tol ni limu bisi àdduna yépp, te bu dekkee ca mbooleem yonent ya lañu koy boole, incha Allah. Kon guddi gàngoog, yal nañ ko saa borom man loo te ñu def ko, te def ko ni mu ko bëggee, mu nangul ñu ko, fulal ñu ko, làq ko fa yàq eggul, barkati Cheikh al Xadim.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.